Yàlla, mu nekkoon lu doy waar lool. Ki nga xam ne mooy Galaay fanaanoo mbir yooyu ak xalaat yooyu mu doon xalaat, nga xam ne léegi ci ay xalaat ak di imaginer ay mbir yoo xam ne mbir yu yéeme la ci yooyu mu doon waxtaan ak xaritam yi, ci foofu la toll. Ba noonu ak xalaat yooyu lay daldi nelawee. Su yeewoo nag, xelam dem ne moom dafa nekkoon ci xalaat yooyu, dafay xaw a am kersa lool, daldi gaawantu jug sangu ngir mën a dem jàngi. Noonu lay ànd ak Sadio ñu dem jàngi lekkool. Moom Galaay ak Sadio, waxtu jàng rekk moo leen di boole, waaye nag taxul ñu meroo, mais seenub ànd dafa xaw a wàññeeku par rapport ak àndandoo yi Galaay di àndal. Waaye teewul ñoom ñaar dañoo bëggante, nekk itam ñu déggoo, ndax ay mbokk lañ, ay xarit lañ yu yàgg. Noonu ñu wéyal seen nekkin. Ki nga xam ne mooy Galaay ak fréquentation bi, maanaam dem entraîner ànd ak booyam yooyu. Ki nga xam ne mooy Sadio itam, ci ay bés yi yaayam góorgóorlu na ci njaayam moom mu doon jaay ba jëndal ko mbooleem li mu soxla woon ci ay équipement, maanaam ay colka ak mbir yi muy yittewoo ci buy entraîner. Ba noonu la delloo ca fa nga xam ne mooy ca club ba, ginnaaw bu matalee li ñu ko doon laaj, donte ne yéex na lool nag. Ñoom ñaar ñu wéyal seen nekkin foofa ak njàmbaar di feeñ lool ci seen entraînement ya. Waaye ci diir bu yàggul lañu tàmbali nag di fubal ci club ba. Te njëlbeen nga métti woon na lool ci match yi ñu doon njëkk am, ndax tamuñu doon football ak ñoo xam ne ñoo leen xaw a sut ci ay at, maanaam ñoo xam ne ñoo leen gën a nekk mag, gën leen dëgër. Waaye xale yi seen gaawaay ak seen potentiel ak dëgër bi ñu dëgër ba tax duñu gaaw a daanu, en même temps dañuy mën a téye bal bi di ko joxante nu ñu ko bëggee. Collectif am ci seen diggante ñoom ñaar, ba tax na seen milieu terrain bi, su Galaay yoree bal bi ngir jox ko Sadio, day yomb ci moom lool ndax déggoo nañ. Waaye Sadio moom benn bëgg-bëgg rek la am su yoree bal bi, mooy tàbbal ko ci camp yi, dugal ko. Ba tax na njàmbaar googu ñu doon feeñal ci seen saison boobu tax na seen tur tàmbalee siiw ci biir club ba. Tax na itam ñu tàmbalee am sens ngir mën a concentré wu bu baax ci football bi. Noonu sax lañu ñàkkee seen njàng, dal di arrêté njàng mi ngir mën a des ca fa nga xam ne mooy club ba. Ñu inscrire leen ci l'école boo xam ne école de football la, maanaam ñuy tàggatu ci anam bu professionnel ngir mën a nekk ay joueurs professionnel. Loola nag amoon nañ mbégte lool seeni waajur ca sens ba nga xam ne seeni doom am nañ ko, ndax loolu kat xale yu bari dañ koy bëgg waaye du leen yomb. Te ñoom ñaar ñii seen waajur yi, maanaam seeni waajur seen loxo jotul seen ginnaaw, dañuy góorgóorlu rek. Ki nga xam ne mooy Galaay sax moo ci tane, ndax baayam moo ngi fi te moo ngi liggéey. Waaye teewul Yàlla may na leen sens ci seen doom yi nga xam ne jël nañ leen ci benn club nawetaan, inscrire leen ci école de football, ñuy góorgóorlu di football. Waaye nag mu mel ni ñaari xale yooyu di Galaay ak Sadio, Galaay moo gën a fës lool ci biir terrain bi, moom la nit ñi gën a bàyyi xel, moo ci ëpp li nga xam ne mooy bayre, waaye itam moom la xale yi gën a sopp. Ba tax na sax léeg-léeg xale yi daal nañ ñëw di ko seet si, di ko fréquenter, muy ay moroomam ak ay xale yu jigéen yi tolloog moom te dëkk ci koñ ba. Muy incarné comme si moom mooy footballeur professionnel bi ne ci koñ bi. Waaye mel na ni nit ñi teel nañu am yaakaar ci moom, donte ne sax dàqu la football ki nga xam ne moom mooy Sadio. Waaye Galaay dafa am càncaayu football ak yenn gestes yi muy def ci biir terrain bi dafay bégloo yenn moroomam yi koy supporter. Ba tax na sax mu commencé ami fans, xale yi tàmbali koo bëgg. Ci kaw loolu yaayam bi nga xam ne moo ko jur tàmbali nag di waxtaan ak lenn ci ay moroomam. Ñu koy xamal ne ko sa doom ji nag da nga ciy teel a jug wutal ko ay gàllaaj, ndax cat dafa gaaw te dëkk bi bu ñëpp xamee fi nga jëm doo àgg. Lu tax sa doom ñi nga bàyyi ko noonu rek, dee ko aar di ko sécurité comme ni ndey di def ci doom, bu ko bàyyi mukk. Noonu yaayu Galaay dafay wax ne yii man kay sama benn bu góor bii danaa ci góorgóorlu lu ma mën ak lu ma mënul, te incha Allah dina am ndam fépp fu ñuy dégg footballkat bu mag danañu ko fa dégg, ndax dafa nekk xale boo xam ne xale bu baax la, bu yaru la, bu bëgg ay waajuram la, te man mi di ndeyam dama sonn kër baayam. Ba tax na ndey ja sonnal na lool ci avenir doom ji. Lépp lu ki nga xam ne mooy Galaay bëgg rekk, yaayam ak baayam dañ ciy taxaw ba mu mat sëkk. Kii di Sadio moom mbir yooyu sonal ko woon benn yoon, ndax Galaay daf ko ëpp ay yëngu-yëngu. Sadio dafa nekk nit ku calme, ku dal, moom di wanewu ci kanamu nit ñi ak di bëgg ñu koy sopp sax loolu neexu ko. Moom football bi da koy def correctement, jaarale ko yoon, bu ci pere pere na ci, maanaam daal football bu sérieux la yor, waaye càncaay football yoru ci dara. Ba tax na nag moo ngi doon wane ay performance yu baax ci biir terrain bi, waaye taxul nag nit ñi bàyyi ko xel bu baax baax, donte ñëpp xam nañ ne jàmbaar la. Bariwul woon tamit ay fréquentation, dafa tëju woon, duggul ci kenn. Taxul na nit ñi bàyyi ko ci ni mu mel rek, waaye moom benn bëgg-bëgg la amoon, mooy yaayam, jàppale yaayam ak rakkam bu jigéen bu ndaw bi topp ci moom. Yorul téléphone, duggul ci kenn, amul xarit, amul àndandoo. Su entraîné wàcc ñëw toog ci kër gi, ñëw toog ci yaayam. Bu bëggee seetaan télé wala seetaan football sax, kër Galaay lay dem, ndax Galaay seen kër am na télé te benn famille bi la. Soo demee fa lay seetaanee ba match bi jeex, mu ñibbisiwaat dellu ci bâtiment wu yaayam. Ki nga xam ne mooy Galaay moom léegi star la, li muy toog ci kër gi sax bariwul. Léeg-léeg booy woo ko, invité ko, mu dem ñëwaat. Waaye Galaay bu coow li yépp dalee ba guddi jot, dafay tàmbali nag di jël téléphone am di xool ay photo, ba sax léegi tàmbali naa di waxtaan ak yenn xale yu jigéen yi, maanaam di am gel comme ni ko ay moroomam di defee. Voilà, léegi gentleman la, guerrier la. Voilà, loolu la gis. Ci biir loolu nag ci lay amee communication guddi, ndax bëccëg bi mën na nekk ci ay activité am, mais bu guddi xasee jot dafay am communication yu mel noonu rek lay soxla. Ñaareelu guddi bi mu tëdd bëgg nelaw, ndax sonn na lool ci bëccëg gi, yëngu-yëngu yi bari woon na ak tàggat yaram gi mu doon def. Waaye mbir yi yombul woon ci moom, ndax dafa tàmbali am ay yëg-yëg yoo xam ne xamul fan la mbir yi jógee. Xel mi di nekk ci waxtaan yi muy waxtaan ak xaritam yi ci mbiru jigéen, ku nekk expérience bi nga ci am nga di ko wax. Loolu nag influence woon na ko bu baax, ba tax na bi mu tëddee bëgg-bëgg bi benn la, mooy mu def li nga xam ne loolu la dégg ay moromam di ko wax ak di wax ne def nañ ko, mooy njaalo. Njaalo boobu nag compliqué woon na ci moom lool, ndax amul fit bi, ñemewul fukki xelam xalaatul andi xale bu jigéen wala seq ak jigéen, ndax ay parents dañ ko ragalloo mbir yooyu lool. Kon bu tëddee lenn rek la man, mooy yor téléphone am di xool ak a seetaan ak di waxtaan ci waxtaan yu nu mel ak ci groupe. Waaye ñaareelu guddi bi ba mu ci nekkee, yëg-yëg yooyu taxoon na xamul lan la war a def. Fi mu tëdd daal tëdd na fa, waaye yëg na ne faw daal mu génne li nga xam ne mooy désir sexuel bi ne ci moom, maanaam faw mu yëg boppam. Noonu nag la nekkee ci fitna googu ak coono googu nga xam ne àndatul ak sagoom, xamul lu ko të.
Jeunes yu bari ñoo ngi ñàkk seen avenir ngir foowe gi ñuy foowee seen bopp, ndax soo ko xasee tàmm, mën nga dem ba am soxna sax, mu indil la ay gàllankoor yu rëy, teg ci yàq sa avenir, lëndëmal sa bidiw, tëj say buntu ba doo mën a am dara, sori la sa borom ba dara ca ak leer dootul nekkati ci yow. Boo sàggantuwul nag, mujj gu ñaaw ngay am. Kon foowee sa bopp, maanaam masturbation, baaxul. Kon seetaan vidéo ay nit yuy sëy ngir yëg ci bànneex ak njaalo yii yëpp, bu nekkee ci yow, gaawal def ay pexe ngir génn ci. Lu ko may di nga dellu ginnaaw, say nawle yëpp raw la. Bàyyi ko définitivement bu denc ci yow lu jafe la lool. Waaye Ibnu Bachir mi di borom mos dolli, ñëpp ràññee nañ ko ci réew mi ak bitim réew ci xam-xam bu sell te yaatu bi ko ci Yàlla defal, boole ci efficace lool ci nim koy fajee. Boo jëlee ci garabam yi 2 ba 3 fan nga tàqalikook foowee sa bopp ak seetaan yu bon yooyu ak njaaloo. Ibnu Bachir borom mos dolli, turam tàmbale siiw, ñëpp daw di ko wuti ji ngir paj mu efficace bi mu am ci wàll wi. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone yi: 77 284 63 22 wala 78 621 63 95. Ibnu Bachir borom mos dolli, yéen ñi jaaxle woon ci mbir yi, na seen xel dal. Ba noonu nag la ko bakkanam manee lool, mu tàmbali nag di dugal loxoom ca ay awraam, di foowee boppam ba dugg ci li nga xam ne nag mooy masturbation, maanaam di mballu. Loola nag tax na mu insister ci mbir mi ba def ko première fois, donte amu ci woon expérience te kenn jàngalu ko ko. Waaye ku wét, seytaane nekk sa ndeyjoor, sa bakkan nekk sa càmmoñ, ñu séq la, faw nga def jëfu seytaane. Ba tax na noonu la defee première expérience am ci li nga xam ne mooy fowe boppam, maanaam masturbation. Ba mu ko defee nag, yàgg ci lool, di xool ay image yi koy gën a xiirtal ci bànneex bi muy yëg ci boppam. Mu nekk ci lool, nekk ci, nekk ci, nekk ci, ba daldi yëg boppam. Bis boobu nag mu ko defee première fois, bi mu yëgee boppam dafa tiit, ndax musul def lu nu mel ba mu juddoog léegi. Li génnee ci moom itam musu koo xam, daf ko doon dégg. Fi mu tëdd nag, fiit wépp daldi dem. Mu tëdd jaaxaan, xool gauche, xool càmmoñ, néeg bi na selaw, kenn yëngatuwul. Waaye mu tiit, taxaw, ubbi fenêtre am ngir yaakaar ne am na ku koy dégg wala ku koy gis. Ubbi buntu néegam, daldi jóg fomp, ubbi néegam, dugg ci wanag bi, daldi sangu, ñëw toog. Fit wi nag di def tëf tëf tëf. Mu tiit lool, ndax jàpp na ne lim def dina feeñ ci jëmmam ak ci xar kanamam bu xëyee. Jàpp na ne lim def, def na musiba bu rëy ni ko yaramam yëgee ak ruwam, ndax boobu bànneexu bakkanam diminué gu ko à 100%. Mu daal di wax ne: "Ay man gàllaay, ay man, lan laa def nii? Xar yi ak mala yi ci mbedd mi sax ñoo ma gën, ndax ñoom jàpp naa ne du ñuy jëf-jëf ju salte ji. An lan moo ma dugal ci lii?" Noonu nag mu tayal lool, waaye ay rongañam daldi génn. Mu am lu ko naqari trop ci lu ko dugal ci mbir moomu. Mu mere boppam, ndeysaan, daldi wiccax bopp bi. Ndeysaan, fi mu tëdd, bu xoolee lal bi mer, lu mu xool mer, ndax am lu ko naqari lool, ndax xalaatoon na ci àddunaam def leneen lu bokkul ak lii. Mu xalaat avenir bi mu am ak ay parents ni ñu ko yaakaaree ak yoon bu bon bi mu bëgg a jël. Mu daldi dogu nag ne bu ma xëyee dinaa bàyyi fréquentation yi, ndax sama xarit yi ñoo ma dugal ci lii. Lii lépp ñoom la, ndax ba ma daan ànd ak Sadio di jàngi, di wàcc, di ñëw, dugguma ci ñoom, xaw ma woon yi. Waaye bi ma tàmbalee ànd ak ñoom ci laa duggee ci mbir mi. Ndeysaan, mu nekkoon lu doy waar lool. Fii lañ yemale épisode 5 bi, ñu jox leen dig daje épisode 6 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
Sous le baobab, tout se raconte. Les étoiles brillent, mais le